Maman, yow lan ngay def yow?
Waaw, man damay seet. Man damay seet bi ma man seet naa 41 at.
41 at.
Seet naa ko.
Wa mama, da nga ne li nga wax nii léegi, da nga ne da ngaa seet 41 at.
Ak benn.
Ah ok, ma am lenn loo xam ne nii dañ ma koo wax. Man comme que man ab jaay laa te jànguma, xaw ma dara. Donc mais dañ ma wax ne ma yow léegi comme yow 35 ans nga def, 35 ans, dégg naa la nga ne ngay seet. Alors ñun ñu ne kuy petaaw, ku dem ci petaaw 40 jours, loo ñaan Yàlla du la ko defal. Loo siy tontu bu boobaa?
Waaw, xam nga seet dafa am, seetantu am, pitaaw am, suuf am, xoliti gertel am, ngay seet ci ndox mu am. Am na ñuy seete ci ndox, am na ñuy seete ci pitaaw, am na ñuy seete ci suuf, am na ñuy seete ci dàll, am na ñuy seete ci saabu, am na ñuy seete ci papier marabu, am na ñuy seete ci lu ne.
Mais yow moom petaaw nga def sa kii bi ci sa TikTok bi. Donc may laaj ki dem ci petaaw 40 jours, moom loo ñaan Yàlla du la ko may, te yow nga ne 35 ans yaa ngi koy def.
Waa, ci loolu laa bëgg a egsi ak ñëw ak yow. Ci loolu laa tàmbali bëgg a ñëw ak yow. Bi nga ma laajaatee, ma dégluwaat la man. Man pitaaw laa njëkk a def sama àddina. Léegi ma daa di dem ci benn kilifa gu mag, kilifa gu mag ku sant si, ku mag a mag a mag a mag, léegi sax nekkatu fi. Ma daal di wax ak benn doomam bu jigéen, mooy sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax si Malick. Man ko man de damaa bëgg a bàyyi seet. Mu ni ma ndax lan? Man ko ndax man nga maa yóbbu si sa waajur bu góor? Man ma mën naa laa fa yóbbu. Mu yóbbu ma fa. Ma daal di ñëw nuyoo ak moom, ni ko sëtu diw laa. Ma daal ni ko góor gi, mu ni ma si. Man ko man de damay seet ci pitaaw, te dégg naa dañ cee feeñaloon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa turandoo yow. Ma ko bëggoon a bàyyi nag, doon la ci laaj, soo ma teree ma bàyyi, soo ma digalee ma def, soo ma teree ma bàyyi. Ma la ci doon laaj parce que dama ko bëgg a bàyyi, parce que damaa déggoon ñu ne duñ cee feeñaloon ku baax ki muy yonent bi. Si Malick mu ñu dënn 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 ba ci yàgg, daal ni ma loo joteeg Seydina Mohamed? Mu ne ma Seydina Mohamed man mii nga dikk di ma laaj moo ma gën, gën sa baay, gën sa waajur, gën la yow mii di ma ko laaj. Kon loo joteeg moom? Mu ne ma ndax Seydina Mohamed moo tax.
Wa ki ba waaw, baal ma mama, xam naa temps bi du ñu may lu bari, mais ma bëggoon rek ñi mën a concrétiser direct li ñuy wax, c'est-à-dire tey da ngay 40 ans, képp koo xam ne dem nga ci petaaw 40 jours, loo ñaan Yàlla du la ko may. Yow loolu loo ciy tontu direct rek? Wax nga yow fi mu toll nii, li nga bëgg a wax mooy sëriñ si, mooy ki sant si, ki sant si.
Waaw.
Ndax moom moo la wax ne la moo la jox faveur ne la mën ngaa def wala loolu nga bëgg a wax?
Waaw, daf ma ñaanal ne ma.
Waaw.
Seydina Mohamed mi nga tudd jotewoo ak moom dara. Mu ni ma demal continuer nga def. Mu ni ma te bu ci fen, bu ci jaxase ay nit, bu ci jaxase ay doomu aadama, te nanga ci dimbali ay nit, te nanga ci wax lu baax, te nanga ci wax loo xam.
Waaw, léegi ma laaj la dara.
Waaw.
Et nga bëgg koo bàyyi, dem ci sëriñ ki sant si. Nga dem wax ak moom, mu ne la déedéet, mën nga koo baax, mën nga koo def. Te Yàlla wax na ne képp ku dem, waxuma ki koy def rek de, mais ki dem rek, bu ko demee 40 jours, lu mu ñaan Yàlla du ko ko may.
Yow léegi nga dem ci nit, moom moo la wax def ko, nga def ko. Kon kooku lu mu la mënti wax, yow yàpp nga ne même suñu borom bi bu waxee dara, kooku bu la waxee tamit da nga koy def, même bu dee Yàlla moo ko wax.
Waaw Mohamed. Kooku néewuma ni ma def ko, maa dem laaj ko. Maa dem laaj ko ni ko yonent bi dañ ko cee feeñaloon. Man maa ko laaj, moom wóowuma te néewuma tamit ni ma kaa yi ma digal la lii nga def ko. Ah déedéet, man maa dem laaj ko comme li nga ma wax nii dama laaj ci ku ci am 40 jours nangam ak nangam ak nangam. Ma déggoon loolu te Yàlla baaxe ma ko. Attention nag Mohamed. Man soo ma wooyee léegi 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 léegi, daanaka man bàyyi naa pitaaw. Laaj ma li tax ma bàyyi ko.
Ah léegi kon petaawoto.
Dama koy teg, mais du ma bees, du ma yëngal, du ma ci wax dara, mais dama koy teg jàkkaarloo moom di ci wax lu ma neex. Loolu ñëpp xam na ko ci man, ñëpp. Dama koy juug nii rek, dama koy juug nii rek, juug rek laa ko def, juug rek.
Waaw, léegi da nga koy juug di ci gis boobu, foofu dinañ fa ñëw, foofu dinañ fa ñëw léegi. Mais ba léegi mama waxagoo ma tey sëriñ bi wax na la ne la laaj nga ko mu ne la waaw, sëriñ bi laaj nga ko mu ne la waaw. Mama kii wax ak yow ne ko dañuy waxtaan rek, ne ko mu nga ne ko yow sama mama nga, dañuy waxtaan, moom mu bàyyi la yow nga tontu, parce que bu loolu da ngay doo xam looy tontu. Donc soo may déglu rek di nga ma mën a tontu tontu normal. Donc li ma la bëggoon a laaj rek mooy tey ki nga xam ne ni yow yaa ngi def petaaw, ka cay dem lu mu ñaan suñ borom bi du ko may, te yow da nga koy def. Yow wax nga ne sëriñ bi moom bi nga ko laajee daf na la daf laa jox faveur ne la mën nga ko dem defi, waaye tey loo ci mën a am muy bàkkaar, est-ce que xam nga ne du cib sëriñ bi, peut-être du cib sëriñ bi, ci yow la wala?
Non, waa ci man la, parce que man maa gis sama bëgg-bëgg, Yàlla may ma ci xam-xam. Lépp nag tabaraka wa taala la, du man, Yàlla moo ma may xam-xam, Yàlla la. Ba may boot sama taaw ba nëgë ni la ma affaire bi feeñal man muy Serigne Son bu Guèye, maa ko jur, sama doom la. Moom am ci bagage yi.
Petaaw Petaaw baax na wala baaxul?
Xam nga Mohamed. Petaaw baaxul, petaaw baax na. Yow Mohamed, fan lañ ko bindi?
Non, yow laay laaj, yow dama lay laaj, yow rek laay laaj ndax petaaw baax, man xaw ma, man damay laajte rek.
Mais ni petaaw dara nekku ci.
Ok.
Dara nekku ci, dara nekku
Nee na petaaw dara nekku ci. Léegi ñi Waaw, léegi kon bu dee petaaw dara nekku ci, lu waral kon ñu ne 40 jours ku ko ñaan Yàlla du la ko may?
Dara nekku ci.
Boo ko ñaanee, boo ko def, ku fa dem rek 40 jours Yàlla du la ko may, lu waral ñu wax loolu kon?
Mais xam nga li tax, xam nga ñooñu ñan ñoo koy faral di wax?
Mooy ñan?
Ñi nga xam ni duñu liggéeyee pitaaw. Ñi nga xam ni duñu jëfandikoo pitaaw. Ñooñu ñooy gàkkal pitaaw, ñooñu ñoo ko gàkkal, ñoo ko bëgg a tilimal. Mohamed, yow ba nga génne fi pitaaw, yow dangaa juddu fekk ko fi, yow man ma juddu fekk ko fi yow. Mais ñi nga xam ne dañ koy gàkkal, di ko gàkkal, di ko wax, ñooñu am na leneen lu ñuy jëfandikoo lu dul pitaaw.
Mais jàpp nga ne lépp luñ fi fekk rek lu baax la.
Pitaaw lu ñu ci def lu baax la. Xam nga li tax? Nit day ñëw ci yow toog, nga jàkkaarloog say pitaaw ni ko ana diw, sa yaay diw la tudd, man boog man sa yaay diw la tudd, loo bokk ak diw, loo bokk ak diw, loo bokk ak diw, wala mu woo la téléphone kese xamoo ko. Addinaa may dégg parce que ku la xam na Mama Seck.
Waaw, ñëpp xam nañ Mama Seck. Mama Seck, kon ñiy wax ne petaaw dafa xaraam, yow lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga am na ñu bari ñu ma gis ñu daan wax naa petaaw dafa xaraam, te dañuy nëbbatu dem di dem di def ay petaaw, di fekk petaaw kat. Dañuy nëbbatu di dem di fekk pitaaw kat, dañ leen naan pitaaw dafa xaraam. Man gis naa ay ustaas, ay ustaas yaa ngi jàkkaarloog sa mama bu am fit nag. Ku am fit mooy Mama Seck. Ay ustaas ci réew mi Man am na juróomi ostaas man yu may fekk si bañ di seetal ci pitaaw. Ay ostaas laa la wax.
Ustaas yi da leen a xam.
Ma neexee ñi le diw ak diw ak diw, yow ostaas diw, yow fekk sa ngoma.
Ah, man de dangaa wax léegi nii ne yaa ngi jàkkaarloog sa maman bu am fit. Man kay balaa waaw, kon nag waxal tur bi ma dégg kan la.
Ah déedéet, baal noonu rek, dama ko leb naa ko ba beneen yoon. Leb naa ko, naa def tuuti sutura rek, leb naa ko. Waaw, leb.
Ustaas bu ñu xam la. Ustaas yu ñu xam la.
Yu ñu xam la fii ci réew mi. Yow sax xam nga, yow xam nga leen, yow. Waaw.
Waaw, kon yow, kon maman, yow nga ne petaaw xaraamul, petaaw waaw. Kon maman, ma laaj la, yow petaaw loo ci nga ne boo ko tegee da nga koy teg ti ci wax lu la neex, mooy lépp loo ci wax rek moom mooy li nga gis, mooy da nga ko gis, moom mooy li nga gis nit ki wala.
Waa, xam nga, maanaam duma Yàlla te duma mos a doon tabaraka wa taala. Dama laa wax ni la man Yàlla daf maa defal sirro sirro. Ñi may seetaan ñëpp xam nañ ma sirro mooy lan. Yàlla dafa ubbi, macha Allah, macha Allah, xam-xam dugal sama bopp. Billahi, man Mama Seck, ku dem ba jàpp jinne, jinne juy wax ak yow ci écran télévision ak rajo, ngay wax ak moom face à face. Ña ko fekk woon buñ toogoon tey, yàlla nañ ma seetaan, dinañ la wax ni la kii lu mu wax dëgg la, te ña ko fekk woon ma def ko man. Beneen bi, nga baal ma nag, nii laay waxe, damaa xaw a kii.
Amul benn problème, maman.
Man nii laay waxe, sama kàddu moo xaw a diis, maa ngi jégalu. Beneen bi, am na ñu bari ñoo xam ni mënuñu petaaw.
Mais yow loo petaaw gis ko, waaw wala déet? Ma jàll ci beneen question.
Lu ma petaaw ci kàttanu Yàlla gis ko.
Waaw, léegi dafa am loo xam ne nii dama bëgg ñu déglu ndoo ko, ñu teg ko.
Kàlla téléspectateurs yi, wax na indice ngeen kii doon président ci kàttanu suñu borom du doon olof, làqkat lañ doon. La nga wax tukulóor ba pël.
Waaw, loolu laa wax, maa ko wax.
Tubaarikàlla, kon Mama Seck mooy sunu yaay, ragalul loolu. Keroog ñu jóge fi nag Sénégal di football, Mama Fat Diallo.
Waaw, Mama Seck dafa ne ki war a doon président de la République day doon pël wala tukulóor. May laaj mama.
Wala làkkat.
Ah de, waaw, biñ la laajee ndax làkkat la, da nga ne lan la war a doon, nga ne làkkat bi pël wala tukulóor. Donc li ma bëgg a xam foofu mooy tey bu dee da ngaa wax ne ni loo dama laa laaj loo seet rek gis ko, nga ne ma waaw. Fii nga ne tukulóor wala pël. Xanaa bii danga cee juum wala?
Non, juumuma ci, Mohamed. Juumuma ci de, parce que.
Jomaay séeréer la wala?
Non, Jomaay séeréer la, mais Jomaay yaayam, maamam bu jur yaayam pël la.
Waaw, mais moom séeréer la moom, président bi la ñu wax, waxuñu yaayam.
Waaw, mais laal na ci rek, laal na ci, parce que maamam bu jigéen bi jur yaayam pël la, mu jur yaayam, mu jur Diomaye Faye.
Kon la nga waxoon am na.
Waaw, ah, xanaa déggoo li ma la wax? Ma ne jàpp naa ni am na, Mohamed. Ah, ya maami Diomaye Faye bi jur yaayam pël la, mère ba papaam séréer la, yaayam mooy pël.
Waaw, xam naa dama, est-ce que man dégg naa sax?
Dégg Na pël.
Waaw, est-ce que man dégg naa bu baax? Xaaral ma dégluwaat fii.
Nee na kii doon président ci kàttanu suñu borom du doon olof, làqkat lañ doon. La nga wax tukulóor ba pël.
Waaw, loolu laa.
Waaw, loolu laa wax, làkkat lay doon, tukulóor mbaa pël.
Mbaa pël.
Président ba.
Wala.
Waaw, président ba lañ wax, waxuñu yaayam, waxuñu maamam. May wax ne mama, foofu xanaa foofu moom wax dëgg Yàlla dangaa juum wala?
De, juumu ma de.
Ah, suñu maman ne yow de maman nga loo wax noonu la.
Juumu ma de.
Ah.
Déedéet.
Kon nag maman nee na juumut. Waaw, kon bii kon jàpp nga ko.
Bu baax.
Bu baax. Sonko, ma balaa may dem ci beneen question, Sonko jamono jii lan nga yaakaar ni fi mu toll nii jamono jii balaa 2029 nii, lan nga gis ci moom ne peut-être dañ koy dàq ci comme premier ministre wala day continuer dana doon président wala déet, loon ci mën a wax foofu?
Sonko gisuguma ñu di ko dàq. Da nga bëgg, yow da nga bëgg ma seetal Sonko ci sa live?
Ah non, damay laaj tey.
Rek maa laaj.
Waaw, dama la laaj rek, bul seet, laaj la rek.
D'accord, mani. Sonko gisaguma ñu di ko dàq, gisaguma. Tegaguma ko bët.
Ok.
Ñu di ko dàq. Ndax yaa ngi dégg wax bi ma la wax?
Maa ngi dégg bu baax a baax.
Gisaguma ko.
Dañ laa dégg.
Waaye nag. Tôt ou tard. Ay jëmi jamono yàlla na ko fekke, yàlla naa ko fekke.
Amiin yaa rabbana.
Kii toog président ci ati Diomaye Faye lay toll. Wala mu mag ko tuuti. Ëllëg, ëllëg laa wax, ëllëg. Waaw.
Làkkat lay doon pël wala tukulóor?
Non, soo ma laajee loolu, ma daal di tëb ni la làkkat lay doon wala tukulóor lay doon wala bambara lay doon, fen day dikk, danga may bàyyi comme que danga maa seetloo.
Waaw, kon maa ngi jégalu.
Man yoruma dara, yoruma dara, teguma pitaaw, teguma dara. Soo amoon tey ji koo xam ni sa élément la mu dugg, ma seetal ko léegi. Samay ko laay def nii.
Doo jaru ko, maa ngi nii kay, seetal ma, maa ngi nii, jarul kenn di dugg, maa ngi nii, seetal ma.
La yow yaa may laaj moo tax.
Waaw déet, bu dee ma waaw man amul problème, man seetal ma, man bàyyil ma bañ a kenn yëg, man moom seetal ma.
Déedéet, yow yaa may kii yaa.
Non, man moom Non, man amul problème, man sama aqulaahi taala, man boo ma gisee damay wax gis nga ma, man moom noonu laa mel, ñëpp xam nañ sama jikko.
sa waxtaanal moo tax. Waaw Mohamed, nan démarrer suñu émission, après dinaa la seetal ci suuf.
Waaw, comme na det ci émission bi kay démarré na, mais waaw mama, yéen ni ngeen di seetee dafa am ñu bari ñoo xam ne nii man dafa am lu ma jaaxal. Yomb na lool nga tiim nit naan ko ndax ku dund feebar, man mii boo ne ma woon feebar nga, mën a la waa feebar naa.
Dëgg la.
Loolu ngeen di seetee. Soo laajee nit na ko diw biiram day métti, man démb sama biir métti woon na, wala keneen ak keneen.
Waaw.
Beneen bi mooy man ma laaj la ne la mama, ndax xam nga am nga kenn koo war a xam ku tudd Mariem wala Astu wala loolu dafa yomb. Donc ni ngeen di seetee wax ko nit ki, nit ki ne la waaw wax na dëgg, gis na ma. C'est très facile. Loolu jàppoo ne xeetu naxaate la wala?
Waaw, xam nga Mohamed, dafa mel ni yow da nga bëgg yayaat sa bopp ci lan? Wax naa la man ku am fit laa, te yaay ju am fit nga jàkkaarloo. Parce que yow da nga dugal kenn, keneen nga njëkk dugal mun a xamul Abdou, xamul dégg sa biir live.
Maa ngi dégg waaw.
Yaa ngi dégg? Ah waaw, loolu kay bëtukum nopp la.
Waaw, mais soxna si, man fi may waxee mooy jàpp.
Baal ma ñëw.
Waaw.
Ma wax ko ni biir bi day mitti naa nga mu ni ma dëgg la. Da man ko kañ la amoon tawat? Man moo waaw am na tawat. Loolu mënuma ko inventé, tur laa ko wax, tur. Waxuma ko ku gàtt ki, waxuma ko ñuul ki, waxuma ko ku xees ki, tur laa ko wax, loo bokk ak moom.
Waa déet soxna si, mama, tey nit ñëppay feebar, nga laaj ko ndax am nga waa xaaral, dama man sama xalaat laa wax rek.
Waaw.
Tey boo ne nit cheikh wala lenn, mu ne la sama rakk, nga ne ko ku mag ki wala ku kii, nga ne loolu dama jàpp ne ni man sama xalaat. Ñi koy def ñëpp mooy ñiy seet, ñoom ñëpp même chose bi la ñuy wax. Ma ne loolu ndax jàppoo leen ne loolu yomb na? Damay laajte rek.
Non, man jàpp ma ni yomb na ci sama côté man. Sànq sama biir wax nee naa la Yàlla def maa defal sirro. Ba xam nga sirro am déet yow. Lu tamit Mohamed, Yàlla nañu waxante dëgg nag. Am na ñu ma may, am na ñu ma mooñaalee xam-xam, am na ñoo xam dañoo judduwaale xam-xam. Loolu Mohamed, dangaa juddu fekk ko fi yow. Loolu dangaa juddu fekk ko fi. Loolu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Am na ñu am xam-xam ci réew mi Sénégal gii ñu nekk. Am na ñoo xam ni tamit ñoo Mama Seck ñoo yam. Mais Mohamed.
Mais mama, balaa may ñëw foofu, da ngaa wax benn wax, da nga ne dafa am fu ñu dégg fii nga ne yow mas ngaa wax jinne, mas na laa woo téléphone. Ñi déglu fii, ñi déglu fii.
Ato bi guddi mu woo ma moom jinne ji tëlu ko, mu suufeel baatam. Xale bu góor bi may entretien mi ngi toog. Ma ne ko dégguma la, mu ne ma mu wax naa man ko waxal ca kaw, mu wax ca kaw. Ma ne ko jinne nga, ci ay sëkk nga dëkk. Mu ne ma dëgg la. Ma ne ko yaa ngi toog ci jànju xeer, soriwoo Louga. Mun ma Louga laa dëkk. Ma ne ko loo bëggoon? Ki ma doon defal émission bi waroon ngeen ko invité tey mu toog.
Dëgg la.
Man ko loo bëggoon? Munu ma seetal ma. Ma ne ko ñaanalal suñu réew mi.
Waaw, man comprendre ma kii Mama Seck, da ngaa wax ak jinne bi? Ah, dama bëggoon a xam ndax da ngaa wax ak jinne bi, mu daf laa woo téléphone, nan la def ba xam sa numéro téléphone?
Non, dama nekkoon ci benn rajo. Ma def émission guddi. Xanaa déggoo ma ne ki ma doon interrogé ak déggoo ma la ki toogoon di ma jàppale, waroon naa toog tey, dégg nga ko ci biir wax bi. Dina di yorul sama numéro téléphone, jëlul sama numéro téléphone. Dama nekkoon ci benn rajo doon seet. Ma yéeg ay minuit laa yéeg. Maa ngi moo ñu war a dem 1 heure du matin, ma wàcc live ci bi. Ñu def live, diaspora bi di dugg, àddina di dugg, ñëpp di dugg. Yàgg moom mu dugg.
Jinne bi dugg.
Mu tont mu dugg ci biir rajo bi. Waaw, ci rajo bi dafa dugg wax ak man ci rajo bi. Daal di ma salaamaaleykum. Man ko maaleykum salaam. Soxna si, noo def? Man na ko maa ngi mu ne dama bëgg a seetal ma comme ni ñuy def ci rajo daal, comme ni ñuy def. Ma daan ni teg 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 ba ci yàgg, daan na ko soxna si, na nga def? Mun ma maa. Man ko yow de jinne nga. Mun ma waaw. Man ko yow de yaa ngi dëkk Louga. Mu ne ma waaw, fa laa dëkk. Man ko yaa ngi toog ci benn jàndu xeer bu mel ni étage.
Kon yow da ngay wax ak jinne yi kon.
Bis bu ñu toogee ma ak yow, bëgg nga?
Déedéet.
Ma indil la jënd, ma indil jënd sa kanam mu toog wax ak yow. Bëgg nga ndax?
Déedéet, non, baax na, doy na sëkk. Wax dëgg Yàlla, man moom sama dund gi dafa neex, non.
Yow yaay Mohamed, da nga am fit.
Waaw, déedéet, man moom amuma fit moom. Man moom wax dëgg Yàlla moom di jinne, ay jinne yeeg dëmm yi moom saa yi moom nañ ma bàyyi rek ngir Yàlla.
Non, baal ma xëccal la ko, musal la ko nga gis.
Non yi, non, bul ma xëccal, baal ma rek ngir Yàlla. Mais soxna si, li ma bëgg xam mooy kon yow da ngay wax ak jinne yi, loolu nga wax, wala yow kuy jinne di nga ko, kuy jinne rek soo ko gisee xam ko?
Kuy jinne su ma ko gisee xam ko, kuy saytaane su ma la gisee xam ko. Mais Mohamed, est-ce que yow mës nga gis saytaane dëmm? Mës nga ko gis dëmm?
Dëmm, déedéet, mosuma gis dëmm. Yow mos ngaa gis dëmm?
Ah, yow tamit xanaa déggoo li ma la wax. Yàlla dafa ubbi soro def ko sama bopp bi. Xam nga soro.
Waaw, mais balaa may ñëwaat ci waxu jinne boobu ak dëmm bi, dafa am léegi loo wax léegi, ma am lu ma la tegal nga déglu ko.
Dem nga rek di wuti di seet pour sa mbir nu mel. Waa ji di lay seetal, jël ay petaaw ak laal fale, laal fale, lii la ak dana baax ak da nga tukki ak da nga dem nangam. Jëmmi dem gi rek 40 fan loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Soo ko gëmee nag la mu wax, yonent bi ne li ma indi woon yow weddi nga ko. Jamono ji nag yaakaar naa li gën a bëri ci ji jamono mooy njabarkat yi ak bu xaabakat yi. Fu mu dafa mujj soppeeku promotion ci côté bu nekk. Ni nga tamit gëmee ko nu nekk ñi cay dem noona.
Yow booy seetlu bañ ne la waaw tey ngay dee, loo ca man jërul seet kon te lay comme deega mënoo koo fanq, jëratul seet. Yéen dem ci ñoom ak yooyu yëpp, tabaarakallaahu, li ci ne yëpp sax yéen a ma ko gën a xam, kenn mënu koo wax. Nga rek di wuti di seet pour sa mbir nu mel, waa gi di lay seetal, jël ay petaaw ak laal fële laal fële, lii la ak dana baax ak da nga tukkee da nga dem nangam. Jëmmi dem gi rek 40 fan, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Soo ko gëmee nag la mu wax, yonent bi ne li ma indi woon yow weddi nga ko.
Waaw, kii wax nii nag, ma koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, di sama ustaaz, di sama xarit, muy ustaaz Hady Niass, di ko ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér bu baax. Ustaaz Hady Niass moo wax lii. Sànq ma laaj la nga ne petaaw dara nekku ci. Lan nga ma mën a wax ci lii?
Waaw, xam nga danga dugal benn émission bu ab ustaas wax.
Ustaas Hady Niass.
Waaw, moom li ma jàpp mu wax ko, moom dafa wax lu ko neex, dafa gis ndax moom gis na Seydina Mohamed mu bind ko wàcce ko, parce que da cee tudd Seydina.
Sama mama nga nag, waaye kii sama sëriñ la, sama ustaas la.
Moom nga ma baal ma ñëw, moom ndax moom sa ustaas bii di sa sëriñ di sa xarit, ndax gis na fi ko yonent bi bindee wàcce ko? Man loolu rek laa ko bëgg a laaj moom. Laajal ma ko loolu, bu dee sa xarit la moom, ndax gis na ko
Ustaas Hady Niass.
Wala muy sa papa.
Ustaas Hady Niass, yaakaar moom mu toog ak ñi ko xam ñépp, addina bi di ko xool, mu wax loo xam ne nii bi gisu ko ci Alquran wala Yàlla bind ko wala yonent bi waxu ko, du ko def. Xam naa nag dangaa déggul bu baax li mu wax. Bàyyi ma tegaatal la ko.
Dem nga rek.
Ma tegaatal la ko.
Dem nga rek. Fële lii la ak dana baax ak da nga tukkee da nga dem nangam. Jëmmi dem gi rek 40 fan, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Soo ko gëmee nag la mu wax, yonent bi ne li ma indi woon yow weddi nga ko.
Oustaz Hady Niass mooy wax nii. Léegi nag yow léegi yow jàpp nga ne li mu wax nii, yow li nga wax ak li Oustaz Hady Niass wax, yow nga ne léegi fi mu toll jàpp nga ne li mu wax nii moom tegu ko fenn, loolu nga wax.
Waxuma la lool de.
Ah, loo ñu ko loo wax léegi?
Lu ma waxoon dellu ca.
Da nga ne sàng bi ngay wax.
Waaw.
Da ngaa wax ne ni Oustaz Hady Niass mii li muy wax xamu ko. Ndax ak ba pare nga bind ci, nga wax ci ne la mu wax nii na fan lañ ko bind? Est-ce que am na gis na fu ñu ko bind? Loolu nga wax. Léegi ma laaj la.
De waxuma la ni li mu wax xamu ko, dama ni la daf cee tudd Seydina Mohamed. Voilà, dama ni la yaa ngi jàkkaarloog sa mama bu am fit te du daw. Dama ni la sa ustaas ba tey yow yaay tudd turam, man tudduma turam. Ba tey yow yaay tudd rek tur bi. Dama ni la Yow sa ustaas bii, yow sa ustaas di sa papa di sa xarit nga wax.
Waaw, man maa tudd tur bi.
Li mu wax yow dama laa yónni ci moom nga laajal ma ko fan la ko Seydina Mohamed wàcce.
Moom kay jaru loolu jaru ko oustaz. Jàpp nañ ne tey li nga xam ne ni yonent bi wax na ko rek mooy ne petaaw moom wax dëgg Yàlla moom loo xam ne nii loo ñaan Yàlla du la ko may mooy loo lu baaxut. Moom nañ ko, man moom loolu laa jàpp, man sama xalaat la. Et donc ñu mën ma ko respecter, sama xalaat la. Et beneen bi mooy tey mama fa am ci luñ nekkoon nga wax ko te yaa ngi ko doon bëgg wax léegi nii. Sëriñ nan la sëriñ di ñaanee? Sëriñ buy ñaan ba pare fokk mu tëddee la ba pare, te lim lay tëddee ngeen baal ma ko, après loolu lim lay ñaanal day nangu. Loolu nan lañ ko mën a comprendre, maman?
Waaw, xam nga waxoon naa la sànq ni la sëriñ si man ñi yàq ëpp ci àddina bi, duma wax Sénégal kese, ci àddina bi laa wax. Sëriñ si man ak sëriñ si yàq ëpp. Am na sëriñ soo xam ne danoo am xam-xamu caay-caay, am na sëriñ soo xam danoo am xam-xamu caay-caay. Li ma wax xam nga ko yow, am na ñu bari leer na leen fii ci Sénégal. Da daan def, yal na ko Yàlla yërëm, boo dikkee ci moom ni ko dama bëgg a noot sama borom kër, sama jëkkër, wala dama bëggoon tas sama sëy wujju, Mu abal ma, ma des ak sama borom kër aussi. Waaye nag def ba mu ko daan def, man naam xëy na Yàlla moo ko ca jay, ndax am na amoon kooku nag am na xam-xam boobu de, am na ko de. Mu ne ma: man de soxna Mama Seck, yow sama jigéen nga. Ma ne ko waa. Munuma képp ku ñëw ci man, man Mamadou Ba, am naa xam-xamu caay-caay boo xam ne soo ma tasloo sa wujju ma tas ko, soo ma tasloo sa soo ma nootloo sa borom kër mu topp la ko mu xaj ma nootal la ko. Te loolu am na fi, Mouhamed, loolu am na ci réew mi.
Waaw soxna, ñu la pour mu gaaw rek, ñu jëm ci wax ji mu gën a gaaw, comprendre ñu waa continuer.
Léegi nag bi nga xamee ne mu amoon benn client, mu daal ni ko: léegi man damay fab sama, ngeen baal ma ci wax bi, mànduwu bi ñu jaxasoo ñun ñaar. Suñu jaxasoo damay am benn fas boo xam dama koy natt sa kanam te ngay sëy ak sa borom kër. Mu daal di kooku daal di nangu, mu daal di takk benn fas ci kanamam, ñu ko tëddal, mu tëdd. Mu fekkewuma ko nag, fekkewuma ko, mais moom moo ma nettali, mais fekkewuma ko man. Mu teg kon parce que ci télévision laa nekk na leer, fekkewuma ko, mais moom ma ko nettali. Mu daal di tëdd, mu natt fas gi ci kanamam, ci kanamu awraam, daal di jaxasoo ak moom, daal di jug, daal di fab màndiw bi, xaw ma nu mu ko def noonu ci fas bi, jox ko, ni ko danga koy xooj ci ndox, jox ko sa jëkkër mu naan, wala nga defal ko ko ci. Bu ko defee fas gi soo ko weeree ba mu wow, nga takk ko sa ndigg, du jug sa ndigg.
Mama jàpp.
Xam nga yow dafa am ñetti baat lu ma la wax sëriñ bi foofu. Te mënoo koo comprendre, mënoo koo déglu li ma la wax, mënoo koo gëm. Dama laa wax ne la ci télévision laa nekk, àddina may seetaan. Dama ne la sëriñ ba woowuma ka sant si woowuma.
Sëñ Moustapha Sy.
Déedéet, waxuma la lool de, tudduma sëñ Moustapha Sy man.
Ah. Yow, ah, kon yow waxoo ma ne mo sëñ
Woowuma. Non yaa, ah, waxuma la ko de.
Ah, waxoo ma sëñ Moustapha Sy la.
Déedéet, kañ laa la ko wax?
Ah waaw, kon maa ngi jégalu. Ah, man damaa yaakaar ne yaa ma wax.
Déedéet, kooku si Malick du wax lu mu xamul.
Ah, kon du sëñ Moustapha Sy.
Kooku bëkk rek dara maan aram loo maa kumba ci am, kooku du wax lu mu xam. Man ki ma ko wax kooku nelaw na bu yàgg. Ki ma ko Ki ma ko xool kooku faatu na bu yàgg.
Ah, man de man. Man de
Yow dañuy dégloo ci Mouhamed, da nga nekk ci télévision, ma nekk ci télévision na leer.
Waaw, non, waaw, dëgg la, mais damay laajte rek. Man dama jàpp ne ni Xam nga, waa xaaral, xam nga danga ne ma yow ku dëgër fin nga.
Waaw, xaaral ma.
Ma jàpp ne danga ne ma sëriñ, danga ne sëñ Moustapha Sy nga wax wala déet? Yaa ma ko wax wala waxoo ma ko?
Déedéet, déedéet.
Ah. Ah, kon baal.
Déedéet, kooku si Demba, kooku si Demba. Kooku si Demba Njoogu Faama, kooku du moom. Su doon moom it dama naan moom la. Xam nga li tax? Dama la yaa ngi jàkkaarloo sa mama ba am fit te du daw.
Waaw mama, xam naa ne nag man nag xam nga damaa nekk ci émission, te émission bi may def ñëpp may seetaan.
Waaw.
Te damaa wax fii léegi, te dafa am loo xam ne nii dama koy daw, muy alkazibu wa ya'lamu ahlul kazib, wax ci ñaaw, wax ay wax lu dul dëgg, bëgguma ko, man bëgguma di ko def. Ma nekk fii di wax la ne la ndax yaa ma ko wax, nga ne ma déedéet, waxuma la ko. Nit ñi dañuy bu boobaa ni waa xalal, nit ñi bu boobaa dañuy yaakaar ne dama laa sosal, waxal la loo xam ne ni du dëgg, ma lay ci jéggalu.
Soo paree may ma kon.
Ma dama lay ba waa di la baalu àq foofu rek laa wax, bu dee jàpp nga ne dama laa sosal.
Non, sosaloo ma.
Ma lay Waaw.
Kaay ma wax la, sosaloo ma, parce que bi may bi ma lay bi ñuy wax ci suuf maa jow dafa defaraguñu émission.
Maa ngi lay déglu.
Bi nga ma woowee ci suuf ñuy wax, booba émission bi demagul.
Dëgg la.
Dañ doon waxtaan.
Maag yow.
Waaw, léegi dama lay laaj rek ndax dama lay laaj.
Xaaral ma ñëw ba ma tudd Serigne Moustapha Sy. Ca kaw waxtaan ba loola. Mais man ki ma waxoon loolu ni ma maa dem ca moom doon ko laaj lu ko dégg naa pitaaw dafa xaraam te dafa nekk sama liggéey. Munuma ndax danga ciy suturu, man ko ci lay dundal sama njaboot, mooy sama liggéey.
Ah, kon yow yaa ma wax ni sëñ Moustapha Sy la wala waxoo ma ko?
Barke Seydina Mohamed, waxuma la. Nee naa la ki ma ko wax dafa faatu, mi ngi ci biir suuf si la sant.
Non.
Non, sànq bi ñuy waxtaan dafa am lu ma la doon wax ci ay kilifa yu ma xam.
Waaw, xam naa ne da ngaa juum. Waaw, wuy ma, xam naa da non, xaaral mama, xaaral mama, da ngaa juum rek, da ngaa juum.